Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre de la justice, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Abbas Fall, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sunu naataango député yi, di baalu àq askanu Sénégal ci événement bi nga xam ne jóge nañ ci bërki démb, di ñaan weeru koor wu sell bi nga xam ne génn nañ ci, seen borom nangul suñu jaam Yàlla. Di santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu taxawee fii ba war a voter loi bi nga xam ne mooy del joxaat àq ak yelleef suñu frère patriote yi nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan ci xare bi. Ndax mën nañ ne ñun département Mbacké, suñu événement bi ñu doon lancé mu nekkoon le 10 février, ci jour bi rek amoon nañ la ëpp 110 arrestations, amoon ay torture ak ay violations yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Da ngay gis bu ma déggee ñuy gam-gamle faat bakkan ni mu toll, te borom bi subhaanahu wa taala di wax naan màbb kaaba ga, kaaba ga li muy foor foor foor, nga màbb ko, faat benn bakkan ci lu dëgg, màbb kaaba ga moo ko gënal. Kon buñ gisee ay nit di xaw a mel ne luy ñàkkal fayda bakkan ak bakkan ni mu fooree, te dañuy faral di wax sax naan 83 personnes lañ faat, mooy yooyu lañ faat directement, mais ñi nga xam ne dañ leen rey indirectement mooy ki nga xam ne dañoo jàpp doomam, jiñ ko terroriste, jiñ ko force occulte, mu toog di misère doomam ba xëy xëy ñàkk bakkanam. Doom ji toog ci biir prison bi, ñu ne ko wuyul téléphone, sa yaay génn àdduna. Loolu dara gënu ko métti ci kaw suuf, te ñu bëree bëri dund nañ ko. Soo génnee amul looy def lu jékki-jékki rek fan lañ suul sama yaay wala fan lañ suul sama baay. Te loolu kenn tegu leen ku dul président Macky Sall, ngir bëggoon a langaamiitu su nguur, jaay doole askan wi, xale yi bañ ñu di leen def loolu. Kon monsieur le ministre, ñi ngi lay ñaan loi bi buñ ko voté ñu appliqué ko. Visé wuñ kenn, mais am na loo xamante ni kenn mënu koo pardonné, ndax bakkan dafa fort, te am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen i wayjur, seen wayjur di leen misère ba xëy ñu génn àdduna. Amul looy xëy xëy def boo génnee fan lañ suul sama baay wala fan lañ suul sama yaay. Loolu ku ko dundut mënoo xam fu mu toll ci ak métit. Kon ñi ngi masawu askanu Sénégal, di masawu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen doom wala muy seen yaay. Wax dëgg réew mi nag jar na ko, te lii ñu gis fii tey bu ñu waxee, wax dëgg xam nañ ne rupture bi leen président Ousmane Sonko jaayoon ak premier ministre muy Bassirou Diomaye Faye, gis nañu rupture bu am na. Kon ñi ngi ñaan sénégalais yi, suñu naataango député yi, loi bi nga xam ne président Amadou Ba wote dugal na ko, nañ ko voté ngir ñu mën a lijjanti Sénégal gi nga xamante ni ñi fi nekkoon démb ak bërki démb seeni intérêt bopp dong lañ doon topp ba tax ñuy faat askan wi di leen gaañ. Ñooñu nañ leen topp. Te jàpp naa ne bu fekkoon sax dañoo am ak seen xel, seen conscience tranquille, duñ toog fii di wax. Waroon nañoo tal leneen lu dul toog fii di wax, ndax jàpp naa ne li ñu def ci ay garaawale ni mu toll ci kaw suuf, waroon nañoo toog fii di wax. Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbbantewaat suñu tribunal bi nga xamante ni itteel nañu lool mu ñëw ñun waa Mbacké, nga ngën koo bàyyi xel. En plus camp sapeur it bëgg nañ ko, ndax Mbacké soxla na ko lool. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Honorable député Samba Dang, vous avez la parole. Ismaïla Diallo se prépare.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu te wër. Sëñ Moustapha Mohamed borom niveau ji, yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi yëpp. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, monsieur le ministre de la Justice, monsieur le ministre du Travail en relation avec les institutions, le 166e député, ñu ngi leen di nuyu, leen sant bu baax a baax, leen gërëm. Xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne bu guddee ñu ànd bokk ndey bokk baay, su bëccëgee ñu xëy tasaaroo ci doomu aadama yi. Ñëw Assemblée nationale fii di ñuy wax ay caaxaan yoo xam ne man jàpp naa ne buñ foogee ne nit ñi ay dof lañ, nit ñaa ngi wër garab yi ñu leen fajee. Ñoom dofuñ nag, dañuy dof dof la, waaye dofuñ. Dafa am ñoo xam ne ñoo bokk benn famille politique, bu guddee ñooy reerandoo, ñooy naanandoo ataaya, naan café. Su bëccëgee nag ñu ñëw ci nit ñi di leen lëre, di leen wan ne oui, dañoo war a def lii, dañoo war a def dañoo gis nga loi yi bari na, ay type de loi yu bari: loi interprétative, loi d'amnistie, loi yi am pagaille. Mais yéen tey heure bi da leen waroon fekk fii ngeen di jéggalu sénégalais yi, di baalu sénégalais yi, di leen wax ne jéggal leen ñu, baal leen ñu am. Mais xam nga ñu ne dof kenn du ko ne yaa moom jàng yi, ndax day tas jàng yi.
Yéen, réew mi fu mu toll nii tey, waroon ngeen a di raser les murs, waroon na am jom boo xam ne da ngeen di ñëw sukk ci kanamu Sénégal yi ne leen bàlle ñu wax, waaye defu leen ko. Ngeen wëlbatikuwaat tey ñëw suñu métit ngeen koy yokkaat encore. Waaye yéen ñiy wax fii bi ñuy rey, di ñu dóor, di ñu def lu nekk, fan ngeen nekkoon? Xanaa yéen ci jaww ji ngeen nekkoon? Waaye yéen xanaa du ngeen ay Sénégalais? Ah, yéen kon Juan Branco mii moo leen gën a bëgg Sénégal. Yéen maître Clédor Ly mii moo leen gën a bëgg Sénégal. Kon yéen alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yéen kon bu ngeen jëlaatoon réew mi, waxuma la rey ak dee, waaye kon da ngeen ñuy faagaagal ñun ñëpp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bi ñu Yàlla séddalee ak yéen, bi ñu Yàlla taqalee ak yéen. Kon li président Ousmane Sonko doon wax rek, alhamdulilahi la alhamd ala kulli xaal, alhamdulilah. Ndax yéen ndekete fii président Ousmane Sonko doon wax yàqute gi nekk ci yéen, ndekete tey lu ko raw 100 000 yoon moo fi nekk. Ndax heure bii waroon naa fekk ngeen taxaw di ñu jéggalu baax a baax. Waaye nag Yàlla baax na. Su ngeen yaakaaree ne El Hadj Loum bi dëkk Ndiayène Bagana day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Sonko bu Njama Kolong day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Diop Taïf day delluwaat kaso, wala ngeen yaakaar ne Ibrahima Gueye nay leer day delluwaat kaso, yéen a ngeen nax seen bopp. Pape Sané di chauffeuru Bakary Diédhiou muy toog, man Bakary Diédhiou, Cheikh Thioro Mbacké, Alphonse Mané Sambou, mais da ngeen ñoo fekk taxañ ñoo chauffeur yeeg lépp dem dugal ci kaso bi, amul lu ngeen ñu waxul. Yéen ngeen foog ne bu ñu meloon ni yéen am ay xolu fayantoo dinañ nekk fi di wax ak yéen. Kon heure bi yéen a ngi fi kenn xamul. Mais rus nañ ko, jomb nañ ko. Te nag naa leen xamal leen, bu ngeen yaakaaree ne force de défense et de sécurité yooyu ñoom xamuñ li ngeen nekkee, ñoo leen ko gën a xam 100 000 yoon. Gis nga ñooñu, ñoom seen bopp ñooy demander justice, parce que tàggat nañ leen, yar nañ leen ba nga xam ne bokku ñoog nervi yi nga xam ne ñoo nekkoon siège APR, yore 4x4 yi ñuy dugg siège APR. Nervi yooyu ñoo duggoon biir police, ñu ngeen wutal leen ay port d'arme ak lu kenn xamul, ñu nekk ci biir police di def li ñuy def. Mais benn FDS defu fi dara, benn force de sécurité defu fi dara, mais numéro 9 yaak numéro 10 yi, numéro 11 yi ñoo doon def li ñuy def. Kon bravo à nos forces de défense et de sécurité, bravo à nos jàmbaar, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi téye réew mi, leen jàppale réew mi bu baax a baax a baax. Waaye nag képp ku def, képp ku def, bu soobee Yàlla enquête bi dinañ ko def, loi interprétative bi dina interpréter, leeral, firi, càmbar ko ba nga xam ne diw moo def lii, qui a fait quoi, où est-ce qu'il se trouve, quand est-ce qu'il l'a fait, qui l'a commandité. Ce sont ces questions qu'on se pose. Mais lii rek la, vous nous donnez des réponses à ces questions, ñu ne alhamdulilah rabbil alamin. Souffrez en patience, prenez votre mal, te incha Allahu rabbi di ngeen ko jël. Souffrez. Heure bii bu leen fekkoon ngeen nekk ci leneen, kon du ngeen wax. Waaye nag monsieur le ministre de la justice, ñaar lañ lay sant: justice sociale, reddition des comptes. Ndaxte ñi fi doon mallette yi di ko séddale ci bureau ba pour ñoom ñu mun a jël ko après dem.
Merci beaucoup, honorable.
Tey yaakaar naa taluñu.
Merci, merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci. Donc, honorable député Ismaïla Diallo, vous avez la parole. Honorable député Amy Ndiaye se prépare.